Y a quelque chose. Du n'importe quel nit de, déedéet. Moo tax nit ñëpp a yem, nit ñëpp a yem. Koo dégg mu koy wax, moom moo bëgg a yem ak ñëpp, mais nit ñi duñu yem. Yàlla wax na ko: wa fil ardi qita'un mutajaawiratun wa jannatun min a'naabin wa zar'un wa naxiilun sinwaanun wa gayru sinwaanin yusqaa bi maa'in waahidin, mais wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla nee na nit ñi yamuñu, fur yi yamuñu, oto yi yamuñu, dëkk yi yamuñu, moyens yi yamuñu, wërsëg yi yamuñu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa aatayna Isa ibna Maryama al-bayyinat. Waaye ci foofu nag, ci ñaar ñooñee la ko Yàlla deqatee, bëgg koo def ci ñi nga xamante ni dañuy jëlee nit ñi ci ay lëndëm di leen dugal ci ay leer, dañuy jëlee nit ñi ci ak moy di leen dugal ci ak topp, dañuy jëlee nit ñi ci ak réer di leen dugal ci ak gindiku, dañuy jëlee nit ñi ci jubadi di leen yóbbu ci ak njub. Kooku dafa bokk kenn ci ñi nga xamante ni ñi Yàlla tegoon mission boobu ci kaw Sénégal ci seen loxo, moom Alaaji Ahmad Baro ci la bokk. Waaw, moo tax wax dëgg neexul, waaye réew mi ku fiy tudd nitu diine, boo ko jéggee am na leneen lu ne ci sa xol. Xaw ma li may wax dégg ngeen maam déet. Réew mii di Sénégal laa wax, ku fi wax ku taxawal diine di tudd ay nit jéggi ko, am na leneen loo war a faj sa xol, waaye wax ay nit diine intéressé wu. Waaw, ku fi waxit tariqa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane di lim jéggi ko fi, am na lu la tax a jóg, waaye wax ñi doon ngënk Cheikh Ahmed Tidiane taxulaa jóg. Waaw, jël na tariqa bi jox na ko sunu maam Mouhamad Medoune Ndiéguène musaafahatan yadan bi yadin, maanaam yóbbantewu ko, batalewu ko, aalewu ko, yadan bi yadin. Barakallah. Moo tax nag wax dëgg Yàlla, ku ñu defal loolu, wax dëgg Yàlla dara deseetul la. Moo tax tarixa bi ndeysaan, boo gisee ñu naan famille Ndiéguène nangam, famille Ndiéguène dara, parce que dañu am liberté totale, parce que kii joxe récépissé moo ñu jox. Kon dootuñu soxla nag récépissé bu ñu copier di ñu ko jox.
Meɗum enen dellu fa ñoom rango yi garaada ki may mamata moom di ko laaj taxin ko ganga moom ku mu doon.
Dama ni kii joxe récépissé yu valable yi, ndax it nag lu wax ji bari bari, koo fi gis mu yor tariqa bi ci Sénégal, Cheikh Omar ko ko jox. Bu dee ca Shinqiit ca Mauritanie, Mouhamadul Hafiz ak Tijaani moo ko joxe. Waaye nag mu am secret bu sew bu ne foofu. Xam nga Cheikh Omar dafa bari ay silsila, dafa bari ay silsila. Silsila yooyu bari na ku naan la Cheikh Omar ko jox tariqa bi, nee ko ci ban silsila. Fa la coow li ne. Ku la waxati ne Cheikh Omar jox tariqa bi, nee ko ban silsila, parce que am na lu mat juróomi silsila. Am na Abdul Karim, Mawlud Fall, Mouhamadul Hafiz, Cheikh Ahmed Tidiane. Am na Abdul Karim, Mouhamadul Hafiz, Cheikh Ahmed Tidiane, du ñaar. Am na Abdul Karim, am Mouhamadul Hafiz, am Mouhamadul Ghali, am Cheikh Ahmed Tidiane. Am na Abdul Karim, am Mouhamadul Ghali, am Ali Harazimi, am Cheikh Ahmed Tidiane. Am na Abdul Karim, am Mouhamadul Ghali, am Cheikh Ahmed Tidiane, am yonent Yàlla Muhammad, am Jibril. Ci boobee nga xam ni mooy kan? Abdul Karim, Mouhamadul Ghali, Cheikh Ahmed Tidiane, yonent Yàlla Muhammad, Jibril. Boobee la jël jox ko seen maam.
Meɗum jegeen dollu fa ñoom rango yi garaada ki may mamata moom di ko laaj taran ko ganga moom ku mu doon.
Waaye nag ñu xam ni nitu Yàlla bu ne fa nga fekk baax, juddoo fa, yaroo fa, néew na nga tàkkee fa lu ko ami may.
Xool leen yonent yëpp, bul bàyyi kenn nag laa la yonent bu la neex dambal dugg ci biir Alxuraan. Fa mu ganee àdduna néew na mbiram tàkkee fa. Am na nag yenn xeetu nit Yàlla yoo xam ne dañuy judduwaale wilaaya, mooy tax ñu juddoo ci béréb, màggee fa, maree fa, dekkee fa, mais bariwul. Jëlal yonent Yàlla Ibrahim. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Dañu ko génne Iraq mu dem Sham, fu mu mujj Makka. Cheikh Ahmad Tidiane muy sëriñu Alaaji Ahmad Baro di sëriñu Alaaji Ahmad Njegéen, aynu maat la dikkoon, jógee fa dem na Axwaat, jógee fa dem na Jabalu Zabib, jógee fa dem na Tilmisaan, jógee fa dem na Abi Sambour, jógee fa dem na Chalala, jógee fa doo ko sanci Faas. Te coow li kat li muy bari bari sëñ Omar, Cheikh Ahmad Tidiane 17 ans la def Faas, 17 ans kese la fa def. Waaye tey boo nee Faas xel yëpp jëm ca moom ba mel ni moo ko sos, waaye sosu ko de, mais ku Yàlla gërëm a mel noonu. Waaw, tey da ngeen a defe ni Tiwaawan gii amul ñu fi dëkkoon la ñëkk Seydi Hadji Malick. Waaw, lu waral tey jii boo nee Tiwaawan xel yëpp jëm ca ngërëmu Yàlla la. Da ngeen a defe ni Cees donte moo fi njëkkal ci jàkka akub jumaa akub daara, am na ñu fi fekkoon, mais la tax tey buñ nee Cees ñi seen xol set te feebaruñu nangu ko, am na lu ko waral muy ngërëmu Yàlla.
Bés la nu xëy Chérif manaan jànqee ne lii la doon këriis séeréer sa moom dëkke ko lool, tubaabam fa doole moom jënd ko sax na fa moom sama maam jane yow yaa ko jëw.
Sëriñ Bada, dama ni amul benn nitu Yàlla boo xamante ni néew na fa nga dëkk, juddoo fa, yaroo fa, Yàlla joxe la fa mbir wala di nga am circonstance yu metti. Waaye sëriñ bi bi mu waree génn nag liggéey li Yàlla, ñëw fekk ndaw su baax sii ngeen tuddee seen fondation bi di fondation Fatimata Ndaw, mu jëm mag lool ndeysaan. Mu ne ko yaay, dama bëgg a dem wuti Yàlla mottali sama àll. Yaay jëni bëri toog ne ko ah Amady, waaw soo demee kan moo may rootalati? Wax ju daw yaram la muy firi sëñ Bada moo daan rootal nday ja, ndax caat la. Moo tax caat lu jara moytu la, ndax yenn saa Yàlla def ci ñëw ay secret. Waa Amady, ku may taxanalati? Amady, soo demee sama sàq mi su jeexee ku koy mottali? Amady, soo demee kuy baleeti néeg bi, ku koy lay? Mu ni ko yaay, bàyyi naa lekk sama borom. Daa di dem ca xabru baay ba, tàggoog baayam, tàggoog bàmmeelu baay ba, wàññi ku jëmali foo xamante ni xamu fa kenn te kenn xamu ko. Lu tiis di xëy di génn jubali di dem foo xam ne yow xamoo foo jëm, kenn xamu la, xamoo kenn. Wala ma tawajjaha tilqaa Madyan. Moo tax booy xool trajectoire am dafa xaw a doon Ibrahimiya, ndax yonent Yàlla Ibrahim fi mu jaar dafa xaw a moom am ay traces, waaye dafa xaw a amit al Moussa dafa am moom ay traces. Boo doon xool dundam da ngay xool ni ñaari yonent yi dafa xaw a jàpp seen doxalin. Waaye nag benn yonent bu nekk dafa am nitu Yàlla, dañuy donnante ci yonent yi. Xam nga boo gisee Yàlla di wax ci Alxuraan naan di wax ni juróom-ñetti yonent, 18 mu tudd leen ci benn aaya. Nitu Yàlla yi dafa am ay jikko yonent yi ñu doon. Am na nitu Yàlla yoo xam ni dañuy doon asiyaaxa, mooy di wër, wër bi ñuy wër jawla rabbaaniya. Loolu dañ koy doonee ci yonent Yàlla Isa. Moo tax bala ngaa campé fu ne di nga fa dugg, dëkk bu ne di nga fa def xalwa, sarax bu ne di nga ko def.
Pour Yàlla nag jox la mbir mi, flambeau bi. Kooku as siyaaxa lañ ko waxee ci wàllu tasawuf. Da koo def fii yëpp tout. Kooku ñu ngi koy doonee ci yontu Yàlla Isa, ci nitu yonent yi. Am na lu ñuy woowe alfaqru, mooy bëgg Yàlla. Waxuma ñàkk, alfaqir, inni faqirun jooju, bëgg Yàlla ba doo ko jëndee dara. Loolu dañu koy donnee ci li nga xamante ni mooy yontu Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu wassalaam.
Am na lu ñuy woowee as-saxaa'u, muy firi ak tab. Tab nag, as-saxaa'u mooy martaba bi ci gën a suufee. Am na al juudu, am na al isaaru, am na as-saxaa'u. As-saxaa'u mooy nga yor 1000, ma ñëw ni la: "Sëñ Omar, damaa soxla 200, nga jox ma 400." Kooku saxaa'u la. Al juudu mooy nga yor 1000, ma ñëw ni la dama am problème 2000, nga jox ma 3500, kooku al juudu la. Al isaaru mooy nga yor 1000, ma ñëw ni la dama am problème 3000, nga jox ma 5000 yi des ak Yàlla. Loolu la Yàlla wax ni: "Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa." Nee na doonte tàndarma la ñu yor, bëgg koo ndogoo wala bëgg koo lekk, suñu gisee ku leen ko gën a soxla, ñu jox ko ko, des ak Yàlla. Martaba la. Alaaji Ahmad Njegéen daan na ñëw, nit diis ko soxla, mu génne dépense am jox ko. Waa maam joxe ko dépense, mu ne nañu xaar Yàlla. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ay maratib la, waaye ki koy jëfandikoo, fu muy toll di ko def, yow doo gis loolee. Ñooñee la Yàlla tënk yonent yooyee. Képp ku bëgg a baax, faaw donte benn jikko la nga jël ko ci ñoom. Am na nitu Yàlla yu dajale tabe ga, mbaax ga, yaru ga, dox ga, yërmande ga, yëpp dajale ko. Moo tax Yàlla di wax ni: "Fa bi hudaahu muqtadi." Ba muy te ca aaya ba ni ba muy lim di lim di lim di lim di lim ba ñuy bëgg a yegg, mu ni: "Fa bi hudaahum", ci njubu gaa ñii, yonent yi laa wax, iqtadi, roy leen ñii, ndax ñii bu ngeen leen royee ci sama ëtt ngeen jëm si. Ca wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajaati man nashaau inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi Daawuda wa sulaymana wa ayuba wa Yusufa wa musa wa haruna wa kazalika najzi almuhsinin wa zakariya wa yahya wa Isa wa ilyasa kullun min alsalihin wa ismaila wa yasaa wa yunusa wa lutan wa kullan faddalna ala alalamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim zalika huda Allahi fa bi hudahu muqtadi. Ñooñu la Yàlla royloo. Mbokki jullit yi, mu mel ni ki waxtu wi daf ñu xaw a mbankaañ, waaye kiñ leen doon bëgg a waxtaanal, dama doon ubbi de waxtaanul, kiñ leen bëggoon a waxtaanal mbirama ni toll, ndax am na koo xam ne mënoo koo waxtaane te doo dugg ba ca dàtt ba. Da ngay dugg ca dàtt ba, wàcc ci tronc bi, dem ca xob ya, dem ca bànqaas ya, ba ba ngay yegg fa nga war a yegg.
Moo tax Sëriñ Abdou, li arab yi wax ni: iza taabal usulu taabal fusuulu. Mais la xarwa an yaxzul fata xazwa walidihi. Sëriñ Muniru ma ko jàngaloon ca maqamatul xariri: lamma taamma dahru wa huwa Abul wara fi anxaihi wa maqasidihi taamaytu xatta qiila bi anni axu aman. Ñu ne ko lu tax? Mu ne la xarwa an yaxzul fata xazwa walidihi. Mais fii ñu toog titre foncier la, maamam moo ko daggoon, aljaddul aala Cheikh Alhaaj Mouhamad Baro. Xam nga lu mu ko daggee woon? Waxul mbokk mu dëkk Saalum de ba Kaffrine. Daf ne woon ku ma mën a wéttali ci ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kaay ñu dëkk, amul fay lempo, amul fay luyaas. Ussisa bunya ala taqwa, mu fondement wee ko ragal Yàlla.
Moo tax dëkk kër maam Alaaji chance la. Fii la góor gi wéeru woon, li Serigne Mounirou doon wax bi mu ñëwee. Xam nga moom wax na leen voyage bi ba daanaka mu ngi dugg Thiès. Ah, bi mu ñëwee guy gii la sëpp bagaas yi, toog ci kanamu guy gi, jàng 40 say fiyu, jàng côté bii 10, jàng boor bee 10, jàng penku 10, jàng ndeyjoor 10, ñagee ko dëkk bi. Moo tax dëkk bi baladan aminan la, dafa am sécurité boo xam ni du ay nit ñun ñoo koy sécuriser, déedéet, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko sécuriser boppam, ndax dafa am dogit bu jegee woon ca baytillaahil xaraam, dogit boobu la fi Yàlla wàcce. Moo tax sëñ Abdou bàyyam Cheikh Al Hadj Amadou Ndiéguène radiyallahu anhu, ñaata titre foncier la jël, ñaata yoo xam ni xam nga lu mu ko def. Tey li xew ci jamono sunu maam yi doon ko def mooy da nga koy jël yóbbu sa doom wala yóbbu sa sët wala yóbbu sa muqaddam mu toogal la fa, lu fa ruus mu ñëwaat ci yow. Ah, mais moom xam nga nu mu def, da koy jël woo magi dëkk boobu ba ñu ñëw, mu ne leen am dem leen ngeen tabax néegu Yàlla, dindi alalam joxe, ne leen seet leen ku leen doy, bu ma ci kenn tudd. Kookoy baayam ki Sëriñ Muniiru doon wax léegi mooy Cheikh Al Hadj Omar al Foutil al mujahidul akbar, moo jur maamam Mouhamad Lamine Dramé, jihaad kat bu mag boobu, moo jur Birahim Dramé, mu jur Fat Dramé, mu jur Aminta Dia, mu jur Sëñ Abdou Razakh. Mais kon laa xarwa, ñun kay li nu doon jaaxal mooy ñu ne sëñ Abdou de ni mu nayee, sëñ Abdou de ni mu soxoree, ni mu siisee, waaye dem na ba sacrifier boppam ngir bëgg di dajeeg jaamu Yàlla yi ci pénc mi pour di taaj lekk ñi mënul lekk, lekk ñi bëgg a lekk, lekk ñi amul fu ñu lekkee lekk. Mais li may wax du ay sos, gaañaa ngi nii ñoo ko bokk dund. Xam nga àddina damay wax ni li ci gën a soof, àddina li ci gën a soof mooy wax loo xam ni yow mi koy wax xam nga ni du dëgg, ñi koy dégg xam ni duñ dëgg, Yàlla mu màgg mi xam ni kii du waxkatu dëgg. Ah, te kenn du la mën a weddi ndax yaay wax. Mais sëñ Abdou dem na ba mujj dundam yëpp sëñ Abdoog jirim yi, sëñ Abdoog ñu néew doole ñi, sëñ Abdoog noddukat yi, sëñ Abdoog waa jàkka ji, sëñ Abdoog daara ji, sëñ Ousmane mi ci daara ji. Boo génnee fii dugg marché Grand Thiès, koo dajeel ni njegéen laa sant, mu ne la sa papa Abdou Razakh moo ma utal bitig bii may suturloo di yóbbu sama kër di leen dundal. Barke Cheikhou Tidiane. Bari na cantine yoo xam ni ay borom kërëng fay daan seen doole di taal cin ci seeni kër, ñoom ak seen njaboot ñu koy séq di lekk. Sëñ Abdou Razakh njegéen mii la. Waaye bari na ñoo xam ni boo demee mairie moo leen utal liggéey sans papier, taxaw rek am fit. Waaye nag xam na boppam, kooku doomu Cheikh Al Hadj Amad Ndiéguène la, kooku surtout Alaaji Ahmad Baro mi Serigne Muniru doon waxtaane la. Mu taxaw rek ba ñooñu tey jii retraité nañ, yor nañ ci seeni kër. Demal jaxaaw commissaire Fall kenn la ca ñoom, bu Alaaji Cheikh Fall mais àndoon ak Alaaji Amad Ndiéguène ca Faas ca Cheikhuna Tidiane, mu jël tariqa bi jox ko ko. Moom la sëñ Bara di wax, Alaaji dem na ba Faas ànd ak Cheikh Fall ca Faas jël wérdi wi, ah waaw, may wérdi Cheikh Fall ca Faas, jox ko ndigal ya ca Faas, Cheikh toog di leen seede.
Waaw kumba, waaw góor. Boo demee ca moom moo wax ma dégg mu ne sa baay Abdou Razakh moo tax may wax présent ba retraité naa ci liggéey. Adja Maam Jaw a ngi nii, kër la ko jox 21 ans, 21 at. Mais li mu mayee ci ay terrain moom sëñ Abdou ba amul kër gu mu dëkk, kenn xamul nu mu toll. Li mu mayee ci terrain, waaw. Sama bàjjen Adja Fat Diop nee na mbubb mu sëñ Abdou mësa tabaskee wala mu koritee ko benn yoon boobu la koy sol. Bu ñëwee ne sëñ Tafa am yaay taalibe bi, demal ci taalibe yi. Waaw, déggal dina fi bari. Sëñ moo doon koy seede nii, boo ko doon topp di ko topp di ko topp du jeex. Waaye maa ngi leen di yëgal ni tam la Yàlla wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Ak a dëggu gaañaa ngi nii. Sëñ Abdou ba xam ngeen ni njëgëneen ñi ci gën a fonk waxtu julli sëñ Abdou Razakh ci la bokk. Lu mën a xew, lu mën a xew, bu julli jotee danaan bërit, danaan bërit, jóg ndànk dem julli ji, buy toogaat toog àggale. Looloo waraloon demoon na ba jàkka ji moom, pour wax leen ni leen demoon na ba jàkka ji heure julli nii moom bi mu fi nekkee amatul heure fixe de. Moom bu jógee dugg bismillah ana imaam, te imaam du ñemee bañ taxawul ñu julli, mu taxaw ñu julli. Gannaaw si ki ku ñëw tam da ngay julli sa julli bopp rek. Dëgg gu mu dëggu moo tax keroog ngoonuk Alaaji Ëmët Njëgën ga ca dimanche am ba, ngoonam gu tedd googu nga xam ni góor gu baax gi ci la wootee wooteem bu rëy ba, waaye mën nañu wax ni ci la defee testament ba, te grâce à ci Serigne Abdou Razakh Ndiéguène. Mu ñëw nuyoo Papa Ndiéguène, sama maam ne tekk, Papa Ndiéguène mu ne tekk, Papa Ndiéguène mu ne tekk, mu wàññeeku ndànk ci faydaam. Alaaji Moodu ne Xalifa Badiane kooku du seen nijaay Abdou? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko wool ma ko, bu ko ci Yàlla xiiree du ma ko gisaat. Mu ñëw toog, mu wax ak moom li muy wax ak moom yépp, waaye lañ ci mën a génne mun ko ah Abdou yow dama la doon mere. Mun ko lan nga may meree? Mun ko danga fiy gëj. Mu ne ko dootuma fi gëj. Mu ne ko ah damay dem, dem jot na. Li ma bëgg mooy Alaaji Muniiru moo fiy toog, na nga ñëw ci kër gi toog ci wetam. Xam nga lu tax ma wax la nga ñëw toog ci wetam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko puisque yow nitu dëgg nga, yàqkat buy ñëw bu la fi séenee day daw. Kooku maqaamatu siddiqi la, kooku cër la. Wali bu toll ni Alaaji Mën Njëgeen jur doomam xam ko ci biir ak ci biti, seedeel ko dëggu gi nekk ci moom. Seedeel ko dëgg ne ko sëñ Abdou mun ko am, mun ko yow nitu dëgg nga, na nga ñëw toog. Waxuma la nga toog pour dara, waaye kuy yàq rek yow bu la séenee nga toog ci wetu sëñ Muniiru, wetu sëñ Tafa, wetu imaam As, wetu sëñ Siise, wetu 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 day daw, du ñemee agsi, ndax yow yaay suñu Umarul Faaruq. Jërëjëf Seck. Waaye sëñ Abdou moo am kóllëre. Imaam gis nga bi ko Alaaji Ëmën Njegéen waxee kaddu yooyu, mu ne ko papa dégg naa li nga wax, dinaa ko jëfe. Waaye sëñ Abdou mujj dundam bu feebaree sax ci néeg Alaaj Muniiru lay hospitalisé ba wér doo koy ñibbi dixième. Mujj gi xamul ceebu këram lu ciy saf, xamu ko, léppam ak sëñ Muniiru. Waaye yemu ca de, pour dëggal waxu Alaaji Ëmën Njegéen daa jël kursam, billahi alladi laa ilaha illa huwa, ñëw ba ci sëriñ Muniiru ne ko am may ma wérd salaat al fatih.
Ma defal la sax lu ma defalul sama baay. Jërëjëf Njegéen. May ma wérd salaatul fatiha. Sëriñ Muniiru jaayanteeg moom, jàngal ko laaye ja: inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sanuutihi ajran azima. Waaye sëñ Abdou warul sëriñ Muniiru ba àjjuma ju tedd ji nga xam ni lañ ko tëralee fii ci penc maamam mii di ko jullee, mosul war sëriñ bi. Billahi wallahi tallahi, gaa ñaa ngi nii. Jërëjëf Thiaw. Ba keroog àjjuma bés bu tedd lañ ko teg fii. Waaye li lay won mbaaxam mooy ay frère am yoo xam ni rakku Alaaji Ëmën Njëgën moo leen jur, ñoo ne Sëriñ As ak Sëriñ Muniiru yéen a bokk ak moom ndey ak baay de, waaye sëñ Abdou ñun ñoo koy sang, kii keneen du ko sang ku dul ko sant Njëgën. Kooku mbaax la. Ay traité Alaaji Amadou Baro yu tedd yu yiw ñoo futteeku keroog, ñoo sang sëñ Abdou, ñoo ko sang andi ko tëral ko fii. Waaye muy jàmbaar nag, dafa am waaju ko gént, imaam As, waajoo xam ni daf ko gént, mu ne ko yow dama laa mere, dama koy bañ ñu sonal ko ne mu ngi sax ci jotaay bi maa ngi koy séen. Sëñ Abdou ne ko yow mere naa la. Mu ne ko ah, lan nga ma meree? Pourtant man bis bu ne fi ñu doon nekk ci salle bi ñu ngi fay daje. Mu ne ko bi ñu ma dencee ci sama bàmmeel ak tey yow gisuma la fi, kon mere naa la. Waa jooju xëy, jërëjëf Diouf, xëy jàpp ba set dem ci bàmmeelam ziyaari ko. Ma ne ko kooku dogitu Cheikh El Hadj Mën Njëgeen la. Ku xam Alaaji Mën Njëgeen gis nga moo tax ah jàmbaar lañ gaañi. Ñun sunu kilifa yi ñu sell lañ, ñu baax lañ, ñu yiw lañ. Bari na ci ay xissa ba ci Serigne Abdou bis biñ koy defar di ko wutal kër gu mu dëkk, bi ñu demee di dajji dañuy dajji bayam ci sëñ Habib, mu ne ñum ak mbalaanam mu bees tàq, te ñoo bokk ndey ak baay. Kon gaañi ki ñuy ñaanal nit ku tedd la, doomu nit ñu tedd, sëtu nit ku tedd. Waaye dëggoom nag amul woon doom ju mu jur ak kuñ ko jural. La Yàlla waxoon yonent bi ne ko fasda bi ma tuumar, xaañal ci digg bi saa bu dëgg ñëwee. Sëñ Abdou bu dëgg ñëwee kum mën a bokkal fu ngeen mën a bokkee tam ca digg ba rek. Kon bu ko defee ñaan yiñ ko ñaanal yépp ci alquran ji, ci salaatu ala nabi, ci mboolem xeetu ñaan yiñ ko ñaanal, yal na sunu borom nangu lépp